Sant Yàlla ci bés bi nga xamante ne mébét nañ ko ba Yàlla may ñu ñu fekkee waat ko, fekkee ko, tal ko te mën ko jëmmal. Ñëwoon tey fii Mbàkke ngir ziar la gannaaw bi nga xam ne ñi nga doon jëmbat garab te mu méngoog ndigal gi nga joxe woon, soññi ci taalibe bi baax a baax pour ñu am ci taxawaay gu mat sëkk. Ñëwoon Sénégalais yi nag ay fana ngi nii ci samedi gu njëkk ci weer wu ne ñu génn bokk setal sunu réew. Ministre yi di ci génn, directeur généraux yi di ci génn, premier ministre di ci génn, man mi président de la République ma ciy génn di bokk liggéey gi ak Sénégalais yépp. Waaye bii yoon nga xamante ne nawet ñëw na, dañu ko jagleel gannaaw gu ñu setalee démb, ñu teg ci bés bi tey di bésu juróom di ñeenti wet ci 4 at 4 fan ci weeru ut, muy bés boo xamante ne dañ ko jëmmaloon ngir di ci saxal garab at gu ne. Ñu woon nag Sénégalais yi ci fan yi di setal, ñu boole ci tamit taxawaay googu ci jëmbat garab yi. Donte at gu nekk dafa am ci dëkk guñ koy defee, ren gi ministère de l'Environnement ak de la Transition écologique dafa tànn Touba. Waaye ku xam lan moo tax ñu tànn Touba tamit, dara du la ci bett, ndax gannaaw bi nga santaane ñu am taxawaay boobu, daf fi am kuréel goo xamante ne taxawaayam dañ koy rafetlu bu baax a baax, muy Touba ci Kanam. Ministre bi wax ne bu ñu waxtaanee ak ñoom, fekk ñoom am nañu 28,000 ci ay garab yoo xamante ne ñu ngi pare pour ñu jëmbat leen. Waaye leneen li ci teggu tamit te ñu lay ci sant bu baax a baax, bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla tamit mu gën laa may wérgu yaram, gën laa may gudd fan, ndax bi ñu ñëwee fii nga barkeel benn ci garab, ay taalibe yu bari dañ ko def seen yëfu bopp di joxe addi garab, ba tax na li waa Touba Kanam ci am jotoon am ci ay garab te ñu jox lim ñu joxe lim gi sànq dafa gën a bari. Mu doon taxawaay goo xam nag.
Apparemment, un petit problème technique.
Ndigal gi nga joxe woon méngoog nag li nga xamante ne moom la gouvernement bi di def, ñu boole àndandoo ci Sénégalais yépp, xooluñu ci ñi bokk ci tarixe gi wala ci tarixe gële, xooluñu ci ñi bokk ci kuréel gi wala ñi bokk kuréel gële, muy pouvoir muy opposition. Sénégal lañu woote nañ ci jëmbat ay garab, saxal ko ngir defar suñu réew. Xëy na nag donte xaw na gàtt, ministère de l'Environnement am na lu mot ci 5 million ci pépinière ci ay garab yoo xam ne seddale nañ ko, te at yii di ñëw, bu soobee Yàlla, bëgg nañoo dem ba li mat 10 million ci ay pépinière ci biir Sénégal yépp. Kuréel yi mel ne Touba ci Kanam nag, ci sa ndigal, dañ koy joxe exemple ci yeneen gox-goxaan yépp, te dinañ ci gën a waxtaan ak ministère de l'Urbanisme et des Collectivités territoriales ci ñu fexe ba commune bu nekk, ci ni ko Touba ci Kanam defee fii, lëkkaloog ci mairie Touba ci sa ndigal, feneen tamit ñu fexe ba commune yépp am pépinière boo xam ne dina toll noonu wala mu ëpp ko. Waaye ñu fexe ba commune bu nekk ci buñ ca dee dem, fekk ne yow waajaloon nga bés bi ni ko waa Touba ci Kanam waajale, ndax day tax rek li ministère de l'Environnement di def, bu ko citoyen yépp sénégalais yi feeloo ci loolu, dinañ xam, dinañ am lu ñu bëgg. Te joxoñ gi nga ci joxoñ digale ko, njëriñ rek a ci nekk, ndax ci njëriñ rek ngeen ñu ciy woo. Kon ci cant gi ñu lay sant, noonu la ñuy sante ñëpp ñi nga xamante ne wuyu nañu ci woote gi ak fépp fu ñu mën di nekk. Te lii ñu dooraat, ndax mos na fi am ci weer wu ne, sénégalais yëpp bokk jógandoo, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Ni ci président de la République amee responsabilité ci liy defar, noonu la citoyen bu ci nekk, ci foo féete ak ci foo nekk, noonu nga ci amee responsabilité pour defar. Te xam nañu ne.
Ci loolu ngeen ni ñuy ñaax ñu leen gën a yaakaar ci Sénégalais yi, gën leen déggal, ndax woote moom yàgg ngeen ko def, wane yoon bi yàgg ngeen ko def, te xam naa ne Sénégalais yi déggal nañu leen. Moo tax lu ngeen ñu ci gunge rek, ñu leen di gën a tàllal loxo ngeen ñu gën ñu gungewaat. Loolu moo tax ba li ñu sumb rek, dinañ ñëw ci yéen kilifa diine yi, gën leen ko leeralal ba ngeen xam fu ñu bëgg a dem. Ndax bu ko defee suñu kàddu neew na fu mu egg lool, waaye yéen fu ngeen wootee ñu déglu leen. Xëy na dina fekk projet bu ñu tëye nii, Sénégalais yi gën cee jàpp, ndax njëriñ rek lañ ci am yaakaar ci réew mi. Kon sant nañ bu baax a baax, di wax na tamit jublu nañu ci xew mu mag muy magal bi soobee Yàlla. Dem rek premier ministre mu ngi woon sama kër ba daanaka minuit di waaj jot, te liñ doon waxtaanee yëpp magal gi la, mooy naka la ñuy fexe ba ministère yi nga xamante ne gën nañ leen soxla, ñu gën a baral seen taxawaay ci liy defar lépp, ñu mën a booloo def réunion ci njiital premier ministre ba ci fànn yëpp, muy ci wàllu paj mi, muy ci wàllu ndox mi, muy ci wàllu sécurité, muy ci wàllu leneen ak leneen. Ministère yi mu gën a intéressé, ñu toog waxtaane ci benn bés, ñëw seet si kilifa yi, bokk ak ñoom waxtaan, xool li war ñu, bu ko defee ñu arrêté solution yi nga xamante ne day ñëw ne gouvernement bi day xëy na ren gi xaw na gàtt sax te niñ ko waajale. Lii mooy taxawaayam, te taxawaay bi yëpp mooy képp koo xamante ne mu ngi ñëw ci bés bu mag bi nga xamante ne Sëñ Tuuba rek ko moom, ñu mën a def seen magal ci nu mu gën a àndeeg afiya ak ci nu mu gën a àndee ci jàmm ak ci mucc. Bu ko defee yeneen at yii di ñëw dina fekk ñu gën a mën a waaj ba problème yi am gën a neew lool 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 lool, ndax farata la ci ñun taxawaay boobu ñu am ko pour gën a ñongalal, gën a yombalal nit ñi seen ñëw bi fii ci bés bu mag boobu. Ndax liñ ci def rek xeeb nañu ko, liñ ci def rek xeeb nañu ko, te dinañ ci góorgóorlu lépp suñu kéemtalaay kattan ba fi Sénégalais di jóge biir réew ak bitim réew ñëw ci bés bi, mu bu ñëwee mu gis ne que lii ko état warlu ci garantiral ko mu jaamoo Yàlla nu mu ko tànnee, mu matal ko, incha Allahu rabbi. Kon lii laa bëggoon rek yëkkati ci kàddu. Mbàkke, di la sant bu baax ci dalal beeg tawfeex bi nga xamante ne biñ duggee Tuuba ba tey yëg nañu ne que waajal nañu ko te moom lañ gis ci lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim.